Ku bëgg suuf la, mais moo yey bëgg suuf. Mais suuf lay liggéey. Ci suuf lay business. Day mel ni ki nga xam ne mbaam rek lay jënd ka jaay, nga ni diw daa bëgg mbaam. Lu tax ba du bëgg mbaam? Jaaykatu xar ba ca daral ba, boo ko fa fekkoon ne ko da ngaa bëgg xar, mais xasoo ko, da nga koo tagg. Farba dafa bëgg suuf, da nga koo tagg. Suufa ko may teraanga, suufay teraanga. Mu ngi mel ne nga ne Mohamed Diop dafa bëgg télé. Journaliste la.
Oui.
Looluy métier am.
Foofu lay sentir.
Foofu lay sentiree boppam. D'abord dafa am sénégalais yoo xam ne ni ñuy àttee, dañu bëgg a jël seen jëmm ji àtte ko ci nit ñi. Muy lan? Man kat awma, kenn wërta am. Déedéet, du noonu de.
Loolu
Man rafetuma, kenn wërta rafet. Dafa am ñu ñaaw. Léeg-léeg nga gis plateau yoo xam ñi toog ñëpp dañoo ñaaw. Muy plateau ñu ci baree baree bari dañuy toog seen plateau yi seen ñaawaay. Muy plateau tuddee ko plateau chroniqueur, te bërki Démo Ndiaye ak comédien nga fa. Ku ci mel ni suma xarit ñoom Sa Ndiogou, ñoom Soye Diop. Léegi kenn wërta rafet ci ñoom, képp ku rafet dañ lay ñaawal. Dégg nañ bërki démb ki nga xamante ni si mooy journal ki jiite journal Yor Yor bi. Mu taxaw attaqué Timbo na kër bi nga xamante ni si moom la El Malick Ndiaye waroon a dëkkee.
Mais jéggalu na.
Waaw, mais dinaa nettali tim, xam nga comme damaa toog pour nettali, damay nettali waale yëpp, ramassé yëpp.
Jéggalu na.
Tey Timbo lañ ko joxoon, moo ko yoroon.
Oui.
Ñu teg ci 2 jours dem mu toog ne na ngeen ma jéggal. Kooku moo jiite Yor Yor. Yor Yor nag, man ba ma xàmmee ba tey, mag ñi sax dañ la daan wax ne moytul màggeti Yor Yor yi. Gis nga mag magum Yor Yor baaxul. Li tax baaxul mooy du wax lu ko wóor, du dugg ci lu yoonam nekk, du toog te du noppi te du wax lu mu xam. Looloo ko dal. Moo tax ma ni réew mi fi mu jëm ak ni ñuy àttee, Mohamed, da ngay gis ku toog teg Farba fi mu ne nii, wax ba dugal ko kaso, tëj ko. Def ko sàcc, def ko ku jubadi, def ko ku sàcc 125 milliards.
Oui.
Waaye yàqayti mu laa nag koo xam ne dañ ni dañoo soupçonné, dañoo am njort lu ñaaw, dañoo am doute. Compte entreprise am dafa am beneen compte boo xamante ni si xaalis dafa doon jóge di ñëw ci moom, te kooku xaalis bi doon dugg ci compte am trésor la doon jógee, kooku da doon gagné marché état. Ñuy xool ndax xaalisu ger la wala. Waa nga taxaw yow àtte Farba, yóbbu ko kaso, tëj ko ba wax pen bi muy tëdd, def ko sàcc. Comme Farba du borom njaboot, yow mi koy wax tim comme séddoo dara ci sa jëmm ji ëllëg, bàyyiwoo xel dara. Te gis nga dafa am loo xam ni lu neex a lijjanti la.
Waaw.
Nit warul gis mille lu ëpp, xam nga yéen di ngeen naan 1000 milliards.
Oui.
Lu ëpp 1000 milliards la Sonko wax.
Waaw.
Ci benn compte. Réew mu naqari mii nga gis lu ëpp 1000 milliards naqari tax nga ni cag-cag maan yi lañ nga jox ku ci nekk 28 000, ñoom ñu lànk. Réew mu naqari tax nga xëy na da ngay këccët ku ci mel ne homme d'affaires yi ñu lànk, xaaj baa ngi ci kaso yi.
Waaw.
Réew mu naqari moomu tax nga ne Farba da nga koy këccët 125 milliards. Waa nooy gisee 1000 milliards di wëri 125 milliards yoo dencul? Mohamed, nit nu muy wëree loo dencul? Xaalis bi dencu leen ko ci réew mi. Lu ngeen dencul ci réew mi nag mënu leen a muusaka maccat ba mu génn, ndax ñi ko yor liggéey ko moom ko ñoo ko dencal seen bopp. Nit du wër lu mu dencul. Jomaay yaag Sonko dem leen bitim réew, ngeen xool seen pexe yi ngeen waxoon ne am ngeen ko, jàng ngeen ni ñu yorem réew, man ngeen a yor réew mi, yéen a gën a aay. Ngeen xool nu ngeen lijjantee sénégalais yi, te ñi dawoon ngeen dugal leen, ndax kuy jooy mënta ndax kuy jooy. Ñu ñàkk rek ñoo ni ci réew mi fi mu ne nii.
Alors mi ngi noonu, mais nag Ibrahima Pouye, xanaa di nga d'accord ak man ci ne la reddition des comptes ay la yowén. Man ci principe boobu laa ko teg. Sonko dafa ñëw ne dafa fekk un pays en ruine, que boo leen xamoon ñii lu nu yàq ak ni nu caxat-caxatee alalu réew mi, mu teg ko ci ay kàddu yu nga xamante ne nii ci ab kilifa gu ci mel ni premier ministre bi gère un gouvernement. Ay la yowén bu ñu tàbbee ci reddition des comptes warut a mën a jaaxal kenn. Foog ñu lëñ bañ nag gaa ñi nanu ŋàbbe woon suñuy koppar ci principe.
Waaw, mais may ma nuyu Amadou Seck, sama waa ji ci CICES.
Waaw.
Damaa yeggoon CICES nag, liggéey naa fa, liggéey naa, yàgg naa fa liggéey de.
Dëgg la.
Suñu waa ji ñu invité woon fii laa ki doon wax ci turu Jakarta maan yi, nu mu tuddati?
Mamadou Ndiaye.
Mamadou Ndiaye mu ngi en direct, ñu ngi koy siyaar.
Ñu ngi koy nuyu Mamadou Ndiaye.
Taximaan yi.
Waaw.
Nee nañ pare nañ ci grève takk morceau yu xonq.
Dañ bëgg a
Nee nañ ñu ngi waajal benn rassemblement stade. Li ñuy kaas ak di ko grève nag mooy yangu it si xaw ma nit si xaw ma si c'est pas quoi.
Waaw.
Application maanaam particulier yi def taxi. Transport te nekkuñu en règle. Comme que nag fii moom Assemblée nationale de la rue la. Et on est obligé de parler de la rue parce que ci mbedd bi lañ ne.
Oui.
Dañuy fekk si aussi celui qui règle ses problèmes politiques par la rue à travers des promesses et des engagements qu'il avait tenus étant dans la rue. Mooy le premier ministre Ousmane Sonko.
Waaw.
Dafa am loolu laaj léegi, laajaat moo ko, man fàtte naa ko de.
Reddition des comptes ak li fi Sonko wax ne yëpp, lan lañ fi fekk ci yàqu-yàqu.
Xam nga, reddition des
Gars yi nag coow lee fi bari et puis metti na, waaye foog ñu lañ mën leen nag.
Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Ku fi fii moom, ku yore ku ne nag, foog ñu xool la nga yore woon ak noo ko yore woon nag, nañu waxante dëgg.
Maa la benn Maa la benn mbir.
Waaw.
Reddition des comptes. Par force à la force. Daa war a am. Ñépp lañ war a lañ bët. Lijjanti si ñi yor alalu askan wi ñan la. C'est obligatoire. Parce que 1960 ba léegi Sénégal, heure bu pouvoir ñëwee, caxat caxat lañu alal askan wi, benn minorité ñoo ciy jëriñu, tedd si ak seen i doom ak seen njaboot ak seen i sëtaan sët, beneen majorité bi nekk ci pauvreté. Après ça continue. Ñii, il faut que ça doit cesser à travers Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Mais dans la règle de l'art, mooy ci dëgg ak ci transparence.
Mu bañ a am benn par.
Mu bañ a am par parlo et que loolu Waaw, mu bañ a nekk benn genre revanche boo xam ne tey Tey animer les Sénégalais.
ak singili singili gu Modou Fall. règlement de compte.
Parce que tey bu fekkente ne Ousmane Sonko dafa nekk ci cadre revanche. Parce que tey boo xoolee, yëkkati woon nañ fi immunité parlementaire am. Étant dans l'opposition. Mu mettoon ko trop, te Farba Ngom bi bokkoon na ci ñi doon liggéey pour ñu lever immunité parlementaire.
For nee na bu ñu deret laal daal.
Waaw, mais bu ñu deret laalu tamit, suñu réew mi nërmeerloo, danañ si bokk. Parce que moo tax moment bi képp ku mun a dugal sa loxo pour Sénégal mën a taxaw, ndax actuellement nous sommes dans une crise économique.
Ah oui.
Sénégal, ñu bëgg ko ak ñu bañ ko, dañoo ne ci crise économique doy waar. Tey képp ku ne ci réew mi rek sa loxo war naa dugg. Tey les intellectuels yi doon bind des textes kilométriques di ŋàññi le président Macky Sall. Tey am nañu ñañ ñëw bind wala ñu wax. La société civile qui n'a plus une orientation, qui est désorientée, mais tout en s'orientant vers le pouvoir, parce que am na lu ñuy wut. Nañu dellu si waat seen sago wax. La presse, suñu sëriñ si dañoo maandu. Boo xoolee suñu sëriñ si dañoo gën a jàpp seen njàmbur léegi. Gis nga combat xeex bu amul arbitre, suñ defoon ndànk dina dal Sénégal. Mooy tey bu ñu demee ba dëkk bi dem ba yegg fenn fi, ñu bari dañuy ne ah, ñun dañuy yàpp suñu njàmbur parce que mosoon nañ cee wax, waaye daf ñoo coûter cher. Il faut que les choses reviennent à la raison et que ñi jiite réew mi aussi dellu soit seen sago. Léegi nag, yaa ngi lim sànq ba léegi ñi nga xam ne am nañ yaakaar nañ leen topp. Moo la benn bi Seydina Mohamed.
Waaw, mooy.
Bi président Macky Sall waxee ne am na dossier yoo xam ne maa ci teg sama conc. Président Macky Sall nekkatu fi de. Concam nekkatul ci dossier yooyu de. N'est-ce pas?
Waaw.
Est-ce que du dossier yooyu la gaa yi téye?
Mën lu ne mën naa ne.
Waaw, dossier yooyu.
Waaw.
Dañ ko war a lijjanti.
Macky Sall moom loolu wax jooju dina ko topp ba ilaa.
Ba Yàlla na yéex ba buy dugg seen bàmmeelam. Moo tax ma ne la.
Ba ci sëtam.
Moo tax ma ne la. Dossier yi moo ne maa ci def sama conc man président Macky Sall. Léegi dem na, mais yóbbaalewul dossier yi.
Dossier.
Conc ba dañ na.
Gaa yi sulli ko.
Léegi jarul sulli, dossier yaa nga fa, conc bee dañ rek. Léegi nag ñii dañuy jël dossier yi téye ko.
Ba CENTIF bokk ca woon.
Dama ne.
CENTIF di mu rakkojow fa nii.
Dossier yooyu laa la wax.
Moom la gaa yi jël.
Dina bokk ci priorité yi war a lijjanti parce que loolu dafa ëlëm Sénégalais yépp.
Moom la
Kenn rek lañ ci toppoon. Muy Karim Wade. Karim Wade mi ngi ci toppoon, Mimi Touré. Wax na ne Karim Wade dugal na 200 milliards su ma juumul. Voilà.
Oui.
Te ba léegi 200 milliards yi xamuñu fan la jaar. Duggul trésor public, jaarul Assemblée nationale, amul benn institution financière boo xam ne récupéré na xaalis ba Moustapha Niasse weddi ne jaarul assemblée.
Duggagul ba léegi. Moustapha Niasse sax da ko weddi woon ci yooyu jamono.
Léegi Mimi Touré moom waxoon ne récupéré nañu xaalis bu toll noonu. Est-ce que Mimi Touré tey senti foru koo woo? Parce que li mu wax dafa garaaw. Conférence de presse mu ne récupéré nañ lu mot 200 milliards ci Karim Wade. Moom rek moo xam fi xaalis ba ne nag.
Ba léegi de.
Kon tey CENTIF waroon na jël Mimi Touré boole ko ci dossier yooyu. Ne ko kaay leen, 200 milliards yooyu nga waxoon tey anañu.
Oui.
CENTIF war nañoo boole Mary Teuw Niane mi nga xam ne IWS moo ko créé ba pare nekkoon ministre bi ko doon doxal. Ñu gis ne am na xaalis ay luubal yu am foofu.
Parce que ñu ngi leen doon tudd ci rapport IGE.
Waaw, IGE.
Birahim di sàkk ñu déclassifier ko.
Rapport yi.
Et puis ñu génne ñu xam qu'est-ce qu'il en est.
Mais Lansana Gagny Sakho avec les 700 milliards.
Waaw, rapport IGE bi moom foog ñu
Bi nga xam ne moom lañ doon wax lu jëm ci wàllu inondation yi. Mais CENTIF war na jël rapport boobu aussi.
Parce que amul tax ñii ñëpp dañoo mës a gérer alalu askan wi. Ñu topp koo xam ne mësul gérer alalu askan wi, muy Farba Ngom. Jël na compte dugal ci compte. Sénégal gii secret bancaire moo jàpp gaa yu bari de, mais gis nga bu secret bancaire levé jógee dañee, gaa yu bari seen compte individuel am nañ benn compte parallèle boo xamante ne compte entreprise la.
Ah oui.
Boo xam ne dañuy jël ci compte individuel bi di sotti ci compte entreprise bi. Gars yi, ils ont plus de cinq comptes. Banque bu ne am nañ fa compte. Banque bu ne ubbi nañ compte, façon compte bu ne. Seen turu doom yaay sax nañ ci ubbi compte, seen turu doom ñu ubbi ci compte, seen turu bopp ñu ubbi ci compte. Gars yi, pour nga jàppaleen, c'est difficile. Moo tax ma ne depuis 11 mois de pouvoir, su fekkonte ne ñii am nañ lu ñu jàppee lu leer nañ, lu ñu jàppee ñi fi nekkoon, kon jàpp yaakaar naa ne du jar ay levée immunité parlementaire, du jar ay CENTIF, du jar ay kii bi ngay wax léegi, kii judiciaire.
IGE. Ah, pôle financier
Pôle
Du ko jar, du
judiciaire.
financier judiciaire.
ko jar, parce que ñu jàpp doo jar yooyu yëpp. Mais imagine depuis 11 mois ba léegi kan lañ jàpp? Habib Thimbo, maire Semmé, affaire privée. Samuel Sarr, affaire privée. Lat Diop, privé.
Affaire privée.
Te ñu
Kii Khadim, affaire
Xaadim Ba.
Khadim Ba.
privée. Tous ces dignitaires yi ñu dugal yëpp, c'est des affaires privées. On ne les a pas épinglés concernant les affaires de deniers publics.
Te ñëpp ay chef d'entreprise lañ.
Nga yegg si ñëw ci Farba Ngom, c'est une affaire privée, c'est pas une affaire de deniers publics. Compte compte. Léegi nag moo am beneen mbir boobu. Farba def na conférence de presse. Actuellement, il est l'homme fort et le bras fort de l'Alliance pour la République. S'il ne représente pas la première autorité de l'APR.
Oui.
Ousmane Sonko bi ñu ko convoqué dafa dem Ziguinchor, dem ba mu kër si wu foofu nit mbokkam séeréer di wax aucune pogum.
Aucune.
Aucune pogum.
Aucune pogum.
Alpulaar naan.
Waaw, nit mbokkam.
Mooy nit mbokkam.
Waaw, refimo pulaar de, o séeréer pirom refum kam leya séeréer a paax koy.
Alpulaar naan ne doo ko baax.
Ah.
Ga ga o kiino ñu anga mum damin de.
Ah.
Kuyom sime ya sa sime ngok.
Déggal li, yaa ngi nopp de.
Waaw.
Maxey gena Ndiarème
Yaa ngi nopp de.
Waaw.
ba sa ngen ndeseer.
Walaay.
Simna Malick Faye a paax.
Waaw,
Xaw
Léegi ñun lu ñu war a
boobu
Mor Pouy.
wax?
de dégg naa ko aussi naa moom mooy maa ngi nuyu.
Maa ngi nuyu Malick Faye, di nuyu
Maa ngi nuyoo.
Waaw, boobu dégg naa ko.
Malick Faye, maa ngi koy nuyu ca Njaareem, di nuyu Mor Pouy. Sama maam fii sama baay Ngor Pouy la tudd.
Très bien.
Xam nga
Et pourtant ñu ngi doon ut émission séeréer. Man ñu dëgg de yor na fi.
Ak ñi la doon dëkkale Guinée, waaw, nu muy def ñu ko doon dëkkale Guinée?
kam leya seereer kay refima pulaar de.
Nu muy def? Yow weddi nga fi toll ñi la doon dëkkale Guinée ñëpp.
Ne noon non, man kay ba dëkkaloon Guinée kay damaa toog di en direct mu naan président Macky Sall dafa wutal ay kayitu sénégalais, ma toog ci plateau yi di kii rek.
Ñi la doon dëkkal Guinée ñëpp weddi nga leen. Sénégalais. Guinée, est-ce que am na làkkatu séeréer bu leere nii?
Mais man Guinée Conakry laa dëkk, maa ko gën a
Da ngaa duroog ñoom nag.
Waaw.
nekk sénégalais man, ndax xamul ndax moom moomu Kaolack la jógee ñëw Ndakaaru.
Jaareem nga dëkk de.
Guinée ndax am na làkkatu séeréer bu leere nii sax?
Moom sax Kaolack la jógee ñëw Ndakaaru, man ba juddoo Ndakaaru
Ah oui.
ba pare moom mu ñëw bëgg a dëkk si Ndakaaru, kon maa gën a nekk.
Ah déedéet
Assane Diouf sax man boobu xam Assane Diouf sax massacre na ma. Maa ngi koy nuyu Assane Diouf, sama jëwriñ la léegi.
Assane Diouf même.
Assane Diouf moom li nga dalee dama ko seetaan en direct. Keroog lu la yàq na ma ko. Moo tax gis nga àdduna tey ak def ndànk dal da ci am solo. Mais Assane nit ku baax la, ko am yërmande.
Oui, ku am yërmande la.
Te maa ngi koy saluer de passage.
Ñu ngi koy nuyu.
J'ai trop d'estime.
Baye Serigne Silla nee na mi ngi teewu jataay
Waaw,
Baye Serigne Silla ñu ngi
bi.
maa ngi nuyu sëñ Serigne Sylla.
koy nuyu moom itam.
Waaye ñu koy ziar bu baax yor
Donc
Oui.
daara ji.
tey réew mi toll foo xam ne nit mbokkam, waa Matam, waa Podor, waa Ourossogui gi, ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Farba.
Oui.
Xam nga nag, xaar ma wax la nag,
Farba dafa am njëriñ nag.
Nit njariñ lañ koy toppee.
Casamance Ousmane Sonko dafa dem ba mu ko réseau fa ci ay mbokki joolaa, ce qui est très normal.
Ah waaw. Waaw.
Ay mbokkam jël fat téye taxaw wane seen doole ak seen ay bagages.
Ah, nit mbokkam, nit mbokkam.
Waa Sacré ñëpp dugg, waa Fuuta, waa Matam, waa Podor, waa Ourossogui. Waaye bu Farba ñëwee Matam, waaye ñoom it nan ko jël séq ko rek. Ñee bois sacré lañ am, waaw, ñoom alxuraan lan am tamit. Ñoom it ku nekk aar sa mbokk ci nañ ko mën a aaree rek. Te nag danoo war a gore ñoom it, parce que Farba a tout fait pour eux.
Oui.
Sur le plan social, ku dugg Agnam gis fay hôpital, gis fay ay route goudronnée, secteur boobu yëpp ci biir Fuuta ay forage ak loolu. Mais tey jii su fekkee dañoo jóg pour noonu xeex ko, benn mbir kese la, il a une base politique.
Ah oui, solide.
Te élection yii ñu jëm ci biir 2025 bii, boo deful ndànk élection surprise dina amaat, muy élection locale.
Ñeme nañ ko.
Parce que le budget Sénégal, budget bii, budget annuel bii 2025 dugal na ci benn somme boo xam ne pour élection la.
Ah, gars yi dañuy bett nag. Am na lu ñu ci dugal lu nu xaw.
Xamuñu ban élection la. 2025 bi.
Bu ñu bettaat
Boo defoon naa ñu anticiper élection.
Bu ñu bettaat gars yi.
Non, duñ bett kenn, gars yi ñoo war a farlu tamit.
Gars yi ñoo war a farlu.
Da am fulla ak fayda. Taxaw taxawaay gu mot sëkk. Parce que nag pouvoir bi aussi, ils sont, c'est de bonne guerre. Sonko bu munee jël lépp, day jël lépp. Parce que nag ba muy nekk ci opposition, façon xeex bu ne xeex nañ ko ko. Façon diabolisation bu ne diaboliser nañ ko ko. Façon noonu bu ne noonu nañ ko ko.
Mu dem.
Kon tey su fekkente ne dem na ba Yàlla may ko cër kanam it, bu fekkee mu taxoon digganteem ak suñu Borom te jéggal leen ne Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam defoon, ñëw dugg sax Makka, ñu ko wéyee taala al badru alayna, mu woo jullit ne leen jéggal naa yéefar yi te jéggal leen yéen ñoom ñëpp. Suñu ànd doon benn. Moom bu fekkee moom nee na politique am Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay roy, war na mën a jéggal ñëpp. Su fekkee nag jéggalul tamit, tey fayantoo yoon may na ko ko. Mais damay yaakaar ne su fekkee waa mbirum revanchard la nekk, du luy arranger Sénégal, parce que réew mi fi mu toll, situation boobu baaxu ci. Farba day wax ak ay mbokkam, ay mbokkam taxaw aar ko, taxawu ko tamit, parce que nag ku nekk li ma wax sànq rek, ku ne say mbokk, mais waruñu yegg foofu. Parce que am na bu ñu fa tollee, Sénégal dana dellu si waat ci guuta giñ nekkoon barki démb ak barkati démb.
C'est ça.